لأعباب وللآباء سموما ثم للآذان إمدادا بإرفان.
شيخ أورادي وآزادي وإعدادي وصيفي بين أعدادي وهو راهي ورياني.
هلونا منك أترابا وأمدالا وأمدابا، فمنكم جاء أقطابا فوق بار الخالي.
شيخ أورادي وآزادي وإعدادي وصيفي بين أعدادي وهو راهي ورياني.
فإبراهيمكم هذا مهيب منك خشاف، هل الهادي لكم لاذا ويرجو سبق أقراب.
شيخ أورادي وآزادي وإعدادي وصيفي بين أعدادي وهو راهي ورياني.
على ميثاقك المسوى على مثواكم المهوى، فأنت الغاية القصوى لناه بل كفى.
شيخ أورادي
إلا الله،
لا إله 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 إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Dajeeg moom daf ne ko: daa kullu shuyuuxika wa dar ana murabbika wa cheikhuka al aba. Bàyyi mboolem sëriñ si nga jàppoon, bàyyi leen, man maay sëriñ bi lay yar, man maay sa sëriñ te maay ki lay yar. Yëkkati tariqa bi jox ko ko. Mboolem góor ñi gannaaw bañ sàkkoo tariqa, yonent bi daf na leen tariqa bu yàggale nit ci Yàlla amatul, ku bëgg rek ne dem jàpp ci tariqa Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moom nga xam ne bàyyi bi ne Cheikh Tidiane du waliyu, waaye mooy aynul wilaaya. Waliyu su fekkee jëmm la, waliyu yëpp ak kum mën a doon, ak kum mën a doon, ak ku la mën a jur, ak koo mën a dëkk, foo mën a dëkk, ak loo mën a am, yaa ngi ci ron Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba ilaa xiyaami saa. Loolu moom Yàlla moo ko def, muy ngëneel goo xam ne Yàlla moo ko jox Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla nag mooy may ci ngëneelam lu ko neex. Zalika fadlullahi yu'ti man yasha wallahu dul fadlil azim. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Kon ñun Tijaan yi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mooy suñ sëriñ, war nañoo bégee weer wi, fonk ko, ndax xaatimul wilayatil muhammadiya ci la juddu, muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, 13 fan ci safar. Waaye tamit maqaamam bi nga xam ne kenn xamut ko, du yonent yi, du malaaka yi, kenn xamut ko ku dul yonent Yàlla Muhammad. Maqaamam boobu nga xam ne ci la rawee képp koo xam ne ku raw la woon, moo la ci raw, te kenn du àgg maqaamam boobu, kenn du ko xam. Bàyyi mi ne maqaama Cheikh Tidiane boobu, aqulu inna zal wirda bajal, aqulu inna zal wirda bajal. Duut na fenal la Yàlla, Képp koo xam ne wax na ne tariqa Tijaan mën nga koo boole beneen tariqa, bàyyi bi ne kooku fen na. Wa yastahilu jam'uha awra. Képp duut na koo xam ne dafay fen di duut di wax ne tariqa bi mën nga koo boole beneen tariqa. Ñu lay wax ne la wirdo woowu ak lu mu mën a doon rek, wirdo woowu moom benn, waaye tariqa Tijaan ku ko am fa hada wirdu agnaani, loolu la bàyyi wax léegi ca xasidaam ba, wirdo wi ñun doy nañu walis ñu utaat beneen wirdo. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbale. Am nañ fi ay gan yu tedd, dañ leen doon ubbi rek, muy suñu soppe, suñu xarit, borom xam-xam, jàngalekat yi alquran, di xaadimul quran, Cheikh Abdoulaye Ndiaye, doomu sëñ Ousmane Ndiaye mi xam, waaye muy doom muy sëti sëñ Ousmane Ndiaye mañ xam, moom itam mu Cheikh Ibrahima nga xam ne Baye wax ne jiitu hada zaman mooy caqab bi la jamono. Kon ñu ngi koy jox kàddu gi, lu ñuy waxtaanal ak lu ko xelam jox rek mu waxtaan nañu ko mbokk yi, mbokk soppe yi fi teew yëpp. Suñ paree ñu jox Seydi Ali, moom itam lum ñu waxtaanal rek ñu jëriñoo ko, moo xam ci Maam Alxaaji, moo xam ci Cheikh Tidiane, moo xam ci yonent bi, lu ñu mën a waxtaanal rek ñu jëriñoo ko. Buñ paree ñu ñaan ba beneen àjjuma. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm xalifa Mawlana Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ak suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñu nuyu mboolem soppe yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di santal Yàlla ci bés bi nga xam ne Yàlla mayaat nañu ko, ñu koy dajee ci àjjuma bu nekk ci waxtu wi, nga xam ne loolu yëpp ngëneel la ci ngaw ci kaw ngëneel, ndax Yàlla moo ñu digal ñu bési àjjuma nañ ci tudd Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmi al-jumu'ati. Ndaje moom daf ne ko daa kullu shuyuuxika wa dar ana murabbika wa cheikhuka al aba. Bàyyi mboolem sëriñ si nga jàppoon, bàyyi leen, man maay sëriñ bi lay yar, man maay sa sëriñ te maay ki lay yar. Yëkkati tariqa bi jox ko ko. Mboolem góor ñi gannaaw bañ sàkkoo tariqa, yonent bi daf na leen tariqa bu yàgg rek ci Yàlla amatul, ku bëgg rek ne dem jàpp ci tariqa Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moom nga xam ne bàyyi bi ne Cheikh Tidiane du wali, waaye mooy aynul wilaaya. Wali wi su fekkee jëmm la, wali wi yëpp ak kum mën a doon, ak kum mën a doon, ak ku la mën a jur, ak foo mën a dëkk, foo mën a dëkk, ak loo mën a am, yaa ngi ci ron Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba ilaa xiyaami saa. Loolu moom Yàlla moo ko def, muy ngëneel goo xam ne Yàlla moo ko jox Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla nag mooy may ci ngëneelam lu ko neex, zalika fadlullahi yu'ti man yasha wallahu dul fadlil azim. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Kon ñun Tijaan yi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mooy suñ sëriñ, war nañoo bëggee weer wi, fonk ko, ndax xaatimul wilayatil muhammadiya ci la juddu, muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, 13 fan ci safar. Waaye tamit maqaamam bi nga xam ne kenn xamul ko, du yonent yi, du malaaka yi, kenn xamul ko ku dul yonent Yàlla Muhammad. Maqaamam boobu nga xam ne ci la rawee képp koo xam ne ku raw la woon, moo la ci raw, te kenn du àgg maqaamam boobu, kenn du ko xam. Bàyyi mi ne maqaama Cheikh Tidiane boobu. Kon ñun Tijaan yi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mooy suñ sëriñ, war nañoo bëggee weer wi, fonk ko, ndax xaatimul wilayatil muhammadiya ci la juddu, muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, 13 fan ci safar. Waaye tamit maqaamam bi nga xam ne Kenn xamut ko, du yonent yi, du malaaka yi, kenn xamut ko ku dul yonent Yàlla Muhammad. Maqaamam boobu nga xam ne ci la rawee képp koo xam ne ku raw la woon, moo la ci raw, te kenn du àgg maqaama boobu, kenn du ko xam. Bàyyi mi ne maqaama Cheikh Tidiane boobu, waliyu yëpp, yonent yëpp ba ñëwee ba ci géej gi mënuñ koo xuus. Yonent Yàlla Muhammad rek moo xam maqaama boobu. Moo tax bàyyi ne kutimta fi xadaratil xaqi laysa siwal muxtaari yadrika laa insun wala malik. Nëbbeef nañ la ci péeb Yàlla yi, ci péey Yàlla yi, fi xadaratil xaqi, waxut fi xadratil xaqi, fi xadaratil xaqi, ci péey Yàlla yi ne amul benn péey booy dem xam Cheikh Ahmad Tidiane, amul, amul. Waaw, laysa siwal muxtaari, ku dul Muxtaar. Waaw, laysa siwal muxtaari yadrika laa insun wala malik. Du caageen nit, du caageen malaaka, du caageen yonantu, ku dul yonantu Yàlla Muhammad xamul maqaama Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Kon nag ñun nañ sant Yàlla bu baax ci ñaari may yooyu Yàlla may ñu ko. Buñ di ko sàgganee, buñ di ko sàgganee, nañ ko di fuglu. Weer wi bu jotee nañ koy fuglu pour màggal Cheikh Ahmad Tidiane ngir lim ñu jox, ndax tariqam bii mu ñu jox.
Kon ñun taalibe yi, waxuma ak sëriñ si, waaye nañ gën a xoolaat suñu suluk, ñu gën a yeesal suñu mbëggeel si suñu sëriñ si. Toujours ñuy testa suñu bopp ndax ay taalibe lañ. Taalibe dafa war di examen boppam, di examen bakkanam bi. Am nga ay soxla, toujours rek day xaatir sa soxla yooyu noonu, ne bu fekkee man mii li may wax ne Cheikh Mame Alhaji mooy sama sëriñ dëgg la, nangam laa bëgg naa ko am. Boo ko amul rek nga gën a sóobuwaat. Mag ñi noonu lañ daan tarbiya seen bopp, noonu lañ daan seyrool seen bopp. Loolu moo tax seen lépp Yàlla la woon, daawuñ ko préparé comme lu xew léegi di préparé lu ne, ñoom daawuñ ko préparé te lépp dëgg la daan doon. Ma Abdou Ñang ne nañ li xaamal nañ ko timis avant faydu di tàkk, mu dem bay kàbbar rek gëstu ñi ñi reetaan. Sëñ Ousmane Ndiaye li xaamal nañ ko si Kër Makaan ji, mu dégg ku dëkk Kaolack si njabootu Maam Alaaji Abdoulaye, ñu ne waaw, benn sëriñ bu sant Ñas moo nuyoo rek mu dagg julli gën asalaamaaleykum. Te ñooñu niñ fonkee shariatu, waaye lépp luñ def dafa nekk dëgg, dafa nekk xaqiiqa dëgg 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 boo xam ne am na fuñ ko teg, am nañ ay lay yoo xamante ni boo demee ba si biir da nga xamante ni am nañ ay lay. Moo tax ba muy bind yonent Yàlla Moussa lettre di ko laaj na ko lu tax nga wax Yàlla mu may la nga gis ko, yow boobu lan nga doon gis, yow Moussa, yow war ngaa ñaan loolu Yàlla. Yonent Yàlla Moussa na ko ba may ñaan loolu Yàlla, yéen xam ngeen ne yéen aarifine yi, yéen boo leen amee fannaaw rek xam Yàlla rek, yéen loolu da ngeen doyal.
Barab bi jàng, barab bi jàng la, te ci jàng lañ nekk, kon ñu déglu rek, jàng moom déglu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mooy ki ma jàngal, mooy sama sëriñ. Te yaxal na ko fii ci wax ji ma wax léegi, bam ne Yàlla Yàlla gërëm sama waajur ak ki nga xam ne mooy sama asli, te mooy nit ku nekk sa asli mooy sa waajur, sa mooy sa baay, mooy ki ko yartim. Te mu ne Maam Alaaji Abdoulaye dafa sax tàkk rek di leen womat yóbbu leen ci péeb Yàlla bi, maanaam di leen jàngaloo alquran, yar leen, def ci ñoom xam-xam ba nga xam ne fa la bàyyi ñëw bés mu ñëw toog ne wal ummatu qasdi fihim wa ana suqahum ila xadratil barri rahimi ilahina. Li ma li bàyyi wax ci Maam Alaaji ne wa qad aasha yahdina ila diini nasira. Loolu kon doon na bàyyam. Dégg naa démb ku woy ci benn woy rek mu ne nit nekk sa xilaafa, maanaam sa xalifa bàyyi bi bàyyi ñëwee, mu ne loolu nekkatul puukare, ndax bàyyi mooy xalifa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye déggal maam xalifa li mu wax rek ci yittey maam Alaaji bi mu àndee moom dam faas, ku mel ni maam Alaaji Abdoulaye mu ne dootul am mukk ba ilaa yawmi diin, ndax maam Alaaji Yàlla mayoon na ko lu jafe ci jamonoom, ci diine ji ak ci li nga xam ne mooy tarixa bi. Maam Alaaji Abdoulaye Yàlla mayoon na ko mu dem aji Makka, waaye mayoon na ko tim mu ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo waxee loolu dafay mel ni lu tax ñu ne dafa aji Màkka dem ziyaara Yonent bi. Am na ñoo xam ne ñi ngi aji Màkka te damuy ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu seen aj xawma nu ñu koy tuddee, waaye daal en tout cas Maam Alaaji ziyaara ji na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye aj na Màkka tim ci lu wér. Maam Xalifa teg ci ne ziyaara.